Asalaamaaleykum chers téléspectateurs de la VFtv, di am mbégte ak contentement bu baax si safoo bi ngeen safoo di seetaan seen télévision VFtv. Ah mbokk yi, comme émission bi niñ leen ko annoncé woon au début, yéen a ngi seen biir émission Seen Art Martial. Seen art martial nag, expliqué woon naa leen ni muy demee. Tey jii nag, defe naa ni dañoo am ay suñu ñaari gan yoo xamante ni yu extraordinaire, di ay experts si wàll bi nga xamante ni moom la ñu féete, di si bay seen waar, di si def, di si liggéey liggéey bu am solo, macha Allah. Ñu ngi am suñu loxo càmmooñ le grand maître, le directeur technique de la district, di maître Arona Keneme. Ñu am suñu loxo ndeyjoor le grand maître Mor Mbaye, di vice président de la district. Tey nag mbokk yi, comme niñ leen ko waxee woon rek, ñu fas yéene waxtaan si wàllum kung fu, wàllum philosophie de kung fu. Kenn ku nekk wax ñu tamit ay jaar-jaaram tamit. Kenn ku nekk tamit dinañu wax maître tey nan la war a comporté woo ak ay élèves am, élèves yi tamit nan lañ war a comporté woo ak ñi nga xamante ni mooy seen maître. Ay ci mbokk yi, kon dama fay jaaree rek jox leen ñu nuyoo. Ñu commencé kon ci le vice président de la district, di maître Mor Mbaye. Ñu jox ko kàddu gi mu nuyoo. Mor, maa ngi lay nuyu.
Ah, grand maître Laye, maa ngi lay fay. Auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant suñu ñaari waajur, di nuyu mbokk téléspectateurs yi safoo di seetaan VFtv, di seetaan émission Seen Art. Man la maître Mor Mbaye bu Shaolin Kung Fu Contact bu Diourbel, di am mbégte ak contentement ci invité bi ñu invité fii pour ñu ñëw partager suñu connaissance bi ñu am ci kung fu.
Waaw, ay ca mu ngi noonu, dégg ngeen li grand maître Mor Mbaye wax. Kon nag dañ fay jaaree rek jox kàddu gi le grand maître Arona Keneme, di directeur technique de la district. Maître Arona, maa ngi lay nuyu.
Ablaye, maa ngi lay fay. Waaw, tout d'abord je vous demande que vous me permettez de saluer, bon, mes chers téléspectateurs qui nous ont suivi partout dans le monde. Bon, di leen ziar, di bëggee képp ka nga xamante ne rek tey yow yaa ñuy seetaan, di ziar képp ka nga xamante ne rek tey bëgg nga xam lan mooy kung fu ak lan mooy wushu. Di ziar aussi tamit suñu grand maître yi nga xamante ne ñoom lañ àndal liggéey bi, ku si mel ni maître Pape Sène Faye, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Ku si mel ni maître Khadim Touré, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Di nuyu aussi tamit le grand maître, le président de la district de Diourbel, Samba Diop, ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Di nuyu aussi tamit ki nga xamante ne mooy Daouda. Di nuyu ki nga xamante ne tamit tey moom moo ñu dalal fii, muy suñu xarit, di suñu lépp. Bon, di ko sant bu baax a baax. Ok, merci.
Ok, waaw mbokk yi, mu ngi noonu, dégg ngeen li grand maître Arona Keneme wax. Waaw mbokk yi, fa la ñuy jaaree rek xuus si débat bi comme niñ leen ko waxee woon. Maa ngi nuyu de passage suma grand maître Pape Sène Faye Dagit, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax a baax, maa lay kontaane bu baax a baax a baax a baax. Bon, kon nag ñu commencé question yi si grand maître Mor Mbaye. Grand maître Mor Mbaye, waaw, man leen rek laa amoon comme question bu ma la war a mën a poser, mooy kung fu Shaolin contact. Est-ce que am nga lenn loo xam ne war nga ñu see mën a mën ñu see tojal loo xamante ne ñu mën a comprendre tuuti si kung fu Shaolin contact ah?
Ah, grand maître, loolu dinaa ci sawar a wax ci kung fu Shaolin contact, ndax dama koy commencé ci kung fu, ci philosophie bi, ba yegg ci kung fu Shaolin contact. Ndax kung fu bu ñu ko waxee, c'est-à-dire mooy métier. Kung fu mooy liggéey. Nit koo xamante ni am na liggéey ci kung fu. Bu ñu nee Shaolin, Shaolin mooy forêt. Shaolin forêt la, Shaolin.
Ab forêt la.
Forêt la, àll la. Mu ngi mel ni ñu ni Parc Hann, wala ñu wax feneen ñoo ko la ko baa, wala ci beneen forêt bu ñu wax ba nga xamante ni noonu lañ ko déggee. Shaolin forêt la. Bu ñëwee ci contact, mais bu nee bu fekkee côté style, dañuy wax Shaolin Quan. Shaolin Quan mooy style. Moo Quan foo ko déggee mooy style. Léegi kung fu contact, ah, ñun ñu ngi ko jàngee ci grand maître Mbaye Seck, mu jàngee ko ci grand maître Abdoulaye Mbeng, mu jàngee ko ci grand maître Moussa Baldé. Donc contact bu ñu ko déggee mooy kung fu boo xam ni dafa am jàppante. Kung fu
Maanaam daa ay contact la quoi, daa bëri ay contact.
combat bi Combat bi moo ci ëpp.
Ah ok.
Waaw, loolu moo tax ñu ne kung fu contact.
Ah ok.
Métier la ba nga xamante ni corps à corps bi moo ci ëpp doole. Loolu moo waral ñu ne kung fu contact.
Ok. Waaw, ay ca mu ngi noonu. Kon dégg ngeen li grand maître Mor Mbaye wax, kung fu contact dafa mel ni firil nañu ko.
Daa mel ni leer na si boppu képp koo xamante ni yaa ngi nekk Diourbel di pratique art, di dégg Shaolin contact, xamoo loolu li muy signifier. Dafa mel ni tey dina leer si bopp ñi. Ay foofu la ñuy jaaree rek dem si le grand maître Arona Keneme. Moom nag, maître Arona, ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax, di la laaj comme yow kung fu wushu ngay def. D'abord, lan mooy kung fu wushu?
Waaw, comme ni ko sama grand maître waxee rek, Mor. Waaw, dañuy ñëw njëkk a ñëw si kung fu. Comme exemple moom moo kung fu quoi, parce que ñu bëree bëri tey ñu ngi def art bi, tey boo leen laajee lan ngay def, dañ naan la kung fu, alors que au fond du kung fu, wushu la. Comprendre nga? Alors que au fond du kung fu, wushu la. Parce que man jàpp naa ne man képp ku nekk man Sénégal, bon, ak liggéey boo munti def partout dans le monde, bon, man jàpp naa ne man yaa ngi kung fu. Tu sais pourquoi? Parce que kung fu moo nekk la nga xamante ne, bon, tey exemple di bépp liggéey bu nit di def, di utiliser dooleem ak xelam, di ñàkk di jëriñu rek, bon, kooku mi ngi kung fu. Loolu moo xamante ne moom mooy kung fu. Kon yaakaar naa ne tey partout dans le monde, képp ka nga xamante ne rek tey yow yaa ngi Sénégal, yow yaa ngi xam foo nekk, bon, yaa ngi bëgg di liggéey, di ñàkk, di jëriñu. Te liggéey boobu ngay def, boo xoolee ba si biir, sa xel ngay utiliser ak sa doole. Kon loolu la chinois naan kung fu. Parce que tey boo demoon tey Chine, nga taxaw benn grand maître wala nga dem si temple yi, nga leen ñu ne lan ngay def wala boog lan moo la indi, boo ne leen kung fu, ñoom dañuy taxaw di la xoolaat. Parce que au fond xam nañ ne ñoom foofu nekk, ñoom dañuy kung fu. Même ki nga xamante ne day lakk gerte sax di ko jaay, kooku day kung fu, parce que kooku mi ngi utiliser dooleem ak xelam, ak li nga xamante ne moom si lay ñàkk, si lay jëriñu. Kon kooku mi ngi kung fu. Kon boo demee jàkkaarloo kooku ne ko damay kung fu, bon, dina la laajaat. Nga ne ko aussi kung fu wushu laay def. Ba tey tamit leeraloo ko li nga xamante ne moom nga bëgg. Tey fekkoon da
Tey leeragut, même boo ko nee kung fu wushu.
Ba tey leeragut. Nee nga ko kung fu wushu, mais ba tey leeragut au fond yow lan nga bëgg. Nee nga ko kung fu wushu, mais xamul ba tey. Parce que wushu moo nekk la nga xamante ne, bon, mun naa ne mooy art bi. Parce que boo ne kung fu, wushu nga si war a teg. Mais wushu nag, si biir wushu bi dafa am ay ya nga xamante ne mi ngi si biir quoi, ya nga xamante ne dafa am ay bagages si biir. Xam naa ne ci dugg si kanam tuuti. Parce que wushu moo nekk que exemple tey bu ñu ko doon définir tey si olof, mooy par exemple maa ngi dem jàngi wushu, mooy maa ngi dem jàngi naka la ñuy dakkalee ay ba du jur ay.
Maanaam?
Maanaam comme exemple, maa ngi jàngi wushu veut dire maa ngi dem jàngi naka la ñuy dakkalee ay ba du jur ay.
Ok, naka la ñuy dakkalee ay te ba du jur ay.
Très bien. Par exemple tey nga fekk ñaari xale yi xeex, nga jël sa ñaari dàll, bon, ñëw fekk ki mu taxaw, nga dóor ki, dóor ki, tasaare leen. Bon, dakkal nga ay boobu, parce que fekk leen xeex, dóor nga ki, dóor nga ki, dakkal nga ko. Mais si da nga koo dakkalee si ay, da nga ko dakkal si anam ba nga xamante ne si ay la. Parce que bu fekkoon ne tey yow pratique nga ko wushu, xam nga luy wushu, tey fekk par exemple ñaari xale yi xeex, du aajow ngay dóor ay dàll ak yooyu noonu. Xam nga tey mun ngaa dóor kenn, bon, mu jële si gaañu si
yeneen problème sax ak ay parents ak yooyu la.
Loolu yëpp mun na nekk. Mais tey fekkee tey da nga pratiquer li nga xamante ni mooy wushu, par exemple nga fekk leen tey ñuy xeex, kii yëkkatoon ab yet, bëggoon ko dóor morom ba, bon, nga ñëw bloqué fii, puus, xam nga, puus fii taxaw, puus kii nànk, bloqué waat fii da puus, ñëw taxaw xaajale leen. Parce que loolu boo ko jàngatoon doo ko def. Parce que yow xool nga foofu que ne dakkal nga ay ba te jurul ay, te dakkaloo ko tamit si ay. Waaw, loolu moo xamante ne loolu mooy wushu. Ñu ñëwaat tamit si li nga xamante ne mooy wushu encore de plus, parce que wushu dafa am ñaari style.
Wushu maanaam
ñaari style souvent yi nga xamante ne moom la ñuy pratiquer souvent, muy style du nord ak style du sud. Boo xoolee style du nord moom mooy Songkwan. Moom la wushu naan Songkwan. Nga ne style du sud moom lañ naan Nongkwan. Noonu moom lañ naan Nongkwan. Tey boo demoon tey au niveau du Chine, nga dem, bon, jàkkaarloo un grand maître, nga taxaw. Yow boo bëggee xam oto, mun ngaa kaa wax yow lan nga bëgg, te du jar sax wax. Du jar wax. Parce que par exemple tey fekkee tey da nga ñëw ne ko nii, moom automatiquement day xam ne style du nord moom ngay def.
Songkwan.
Moom mooy Songkwan. Moom mooy sa choix. Même nii dafa am signification lii nga gis nii. Parce que lii boo xoolee moom lañ naan Ming. Lii moom lañ naan Alayang. Yaa ngi comprendre?
Ming, Alayang.
Waaw, muy jant ak weer. Ba si nii ñuy def nii, boo xoolee lii dafa am lu muy signifier.
Yow daa mel ni yaa ngi bëgg a dugg si philosophie kung fu comme ni nga ko waxee woon sànq.
Waaw, ñoom moo xam ne rek kung fu man moom ñoo mel noonu.
Pour mu leer quoi. Ça soit clair quoi.
Kung fu man Seen yaram dafa gaaw a tàng, damay ragal nag ñu soppi plateau bi sax après ñaar grand. Waaw, léegi kon dañuy xusi ni foofu noonu rek. Xam nga, comme sama grand maître xas naa commencé si philosophie wushu bi, léegi dañuy bàyyi le grand maître Mor Mbaye di Shaolin Contact, maanaam moom it mu mosal ñu tuuti si philosophie kung fu, grand maître ah.
Loolu dinaa ci sawar a wax ci philosophie wushu bi. Donte sama naataango grand maître Papa Keneme nekk jàmbaar trop, moom tamit mi ngi ci yaatal xam-xamam ci côté wushu, mais nekk na loo xam doo kenn du ko jeexal. Moo kung fu dafa am trois aspects: dafa am aspect philosophique, am aspect historique, am aspect religieux. Donc dañuy wax ci aspect philosophique bi. Donc le mot kung fu, boo ko dee xool ci dictionnaire yi, dañ lay wax le kung fu, c'est l'ensemble des arts martiaux chinois, alors que kung fu ne signifie pas ça. Étymologiquement, le mot kung fu auparavant c'était gong fu.
Gong.
Gong fu.
Gong fu.
Mais les occidentaux, ñoom, eux, ils ont des problèmes pour dire gong fu. Ñoom ñoo daa wax naan kung fu. Mais boo xoolee ci biir, le mot kung fu sonne mieux dans l'oreille que gong fu. Léegi gong fu boobu nag, moom lañ indi def ko mu def changé ko, def ko kung fu. Moom moo nekk kung fu. Donc aspect philosophique bi, bu ñëwee ci comme li grand maître Papa doon expliquer, le yin et le yang, c'est-à-dire mooy guddi ak bëccëg. Bëccëg ci la lépp xaj, dafa leer, da nit ki day ñeme, da ngay ñemee dem fu la neex, foo bëgg a dem da nga fay mën a dem, doo soxla ku la gunge wala leneen. Mais bu dee guddi, mën nga boo toogoon ba 3 heures du matin yoon la ci yenn àll yi, doo ñemee dem. Lu waral lool? Parce que guddi dafa xaw a danger, dafa am ay danger yu ci nekk, ay esprit maléfique yoo xamante ni mën na di si jógee ak yooyu di si soulever. Donc foofu noonu kon dañ naan kung fu mooy, bu ñëwee ci këng, këng moo këng mooy métier, c'est-à-dire moo xam kii maçon lay def wala peintre wala kii day jàngale wala def am na métier. Bu ñëwee ci fu, kenn matut, doomu aadama kenn matut, mais fu mën nañ ko jàppee koo xamante ni un homme parfait, koo xamante ni am na ay jikko yi nga xamante ni nit ñi naw nañ ko, so fonk nañ ko, te jikko yi nga xamante ni sopp nañ ko. C'est-à-dire su ma ñëwee ci moo kung fu rek, c'est-à-dire mooy un travail parfait, très bien, dans un esprit sain. Très bien, un travail sain dans un esprit parfait.
Ah oui.
Donc bu ñëwee, bu ñu jógee foofu, kung fu, boo ñëwee ci aspect religieux bi, boo ñëwee ci comme salutation Shaolin bi, comme danaan yet san medi buda jibo ci sifo san boobu, su ma ñëwee def nii san, du ma sëgg. Su ma sëggee, dañ may jàppee comme le Bouddha bu bénis, c'est-à-dire moom la indoy naan namaste. Léegi ci kung fu boobu nag, ki ko indi, ki ko créé ba indi ko ba nit ñi mën koo pratiquer. Xam nga Yàlla suñu borom bu namee dara, da koy jaarale ci doomu aadama yi.
Ah oui.
Boo xoolee religion bi mu ko namee, da koy jaarale ci yenente yi, ci nit ñu baax ñi, ci sëriñ yi, kilifa yi, ba ñu ñëpp ñu mën cee jot.
Ah oui. Ah oui, nit la gën a naw.
Kung fu bi mu ko nammee, da koo jaarale ci benn waay bu ñu tuddee Bodhidharma. Ñu naan ko le Bouddha du Dharma. Kooku noonu, il n'était pas chinois.
Ñu accéléré tuuti, temps baa ngi xaw a Kii.
Inde la dëkkoon. Inde la woon. Très bien, moom dafa nekkoon ci àll bi, daan sàmm, daan suivre mala yi ni ñuy nekkee di combat, di xeex seen biir.
Ah oui.
Mu leen di suivre yi muy li muy sàmm ak yi fay nekk. Mu njëkk a dóor xeexu fas la njëkk a dóor.
Effectivement.
Maabo cuy cuen. Cuy, c'est-à-dire fekkee contact ñu naan cuy. Mais bu fekkee wuusu, cuen la ñuy wax. Mu dóor maabo cuen. Commencé nag, xam nga nit ñun ñu uutale ak mala yi mooy da xel, ñun dañoo yor xel di xalaat. Ci noonu nag ci lañ commencé di xalaat. Commencé di ko décortiquer. Mu dem nag ba gis ñuy ñëw sax, bandi nga xam dañuy ñëw sax daan attaqué Inde yi, daan xeex ak ñoom. Moom mu leen di défendre.
Ah ok.
Dem ba ci biir waa Siin gis, xam nga Siin en 1945 dafa amoon benn guerre civile.
Moom Bodi.
Boo xoolee Mao, kimono yi ni takk sax Mao, ñu naan les sept Mao. Mao benn acteur la woon bu nekkoon Siin, daal di indi ay réformes yu am solo, indi le grand bond en avant, teg ci ay réformes agraires ak développement bu Siin bi yu bari.
Gaaw temps bi,
Kooku la jugee. Moo tax lu bari foofu noonu Siin, Mao moom lañ ko dijjee. Moo tax boo ñëwee suñu kimono yi dafa am sept Mao.
Ah, sept
Sept Mao yooyu noonu am lu muy signifier, muy humilité, droiture, respect, volonté, confiance, courage, La sagesse.
Ah oui.
Mu nekk sept Mao yooyu, comme que temps bi
Mu collecté la, waaw, nga dëgg, temps bi ne moom xam nga.
Dama yàlla foofu jox moom mu fësal.
Noonu la fa demee. Temps moom xam nga ni buñ ko duñ ko mën a am ba mu doyee, parce que kung fu buñ ci nekkoon di wax fii ba suba, waat naa si Yàlla ni duñ fi jógee, parce que li si nekk bëri, li mu composé moom bëri. Mais grand maître, vite fait rek avant temps bi di ñu xocc, comme maître bi nga xamante ni mooy jàngal ay élèves, nan la war a comporté woo ak ay élèves am? Comme ça ba jox le grand maître, élève bi itam nan la war a comporté woo ak maître bi? Comme ça ñu séddoo question bi, comme que temps bi xoj nañu. Acca grand maître, maa ngi lay déglu.
D'accord, encore de plus. Bon, loolu fi ma fiy jógaatee moom mooy fi nga xamante ne sànq boobu laa toll fa nga ma daggee woon. Mais fa laa doon dugg, xam nga yaram bi daa gaaw a tàng. Mooy comme exemple tey lii ma la woon sànq. Parce que souvent tey boo xoolee tey ñun kung fu man yëpp, boo xoolee nii la ñuy def.
Ah oui.
Comprendre nga? Mooy suñu salutation. Mais lii signification am laa bëgg ñëpp xam ko, parce que lii presque mën naa ne moom mooy art bi. Lii ngay gis nii moom mooy art bi. Parce que boo xoolee baaraam bu si nekk dafa am lu muy signifier. Léegi ñu njëkk si baaraam bu ndaw bi. Baaraam bu ndaw bi ngeen di gis nii nii moo nekk li nga xamante ne moo représenté taar. Booy pratiquer wuusu, taar bi sa peau di am, bi sa yaram di am. Mooy booy, par exemple booy pratiquer wuusu, sa yaram day Yaa ngi comprendre?
Sa dafa war a rafet.
Beneen bii nii, beneen baaraam bi si tegu, képp kuy pratiquer wushu bi ñu jóge na si taar bi, da nga war a am santé, la santé.
La santé.
Waaw, am Tey boo pratiquer wushu da ngay nekk di nga xam ne La yomb, da ngay wér.
Ah oui, surtout. Nit ku wér. Ah oui, C'est vrai.
Ñu ñëw si bii, muy le savoir. Comprendre nga? Muy le savoir, muy li nga xamante dama koy dégg képp ka nga xamante ne nekk nga maître tey, nekk partout dans le monde.
Xam-xam.
Waaw, muy xam-xam. Muy le savoir. Savoir faire. Faire savoir. Surtout ñu ñëw fi nga xamante ne mooy baaraam bi. Baaraam bi mooy ak njub. Képp kuy pratiquer wushu war ñu lay dégg si dara. Da nga war a jub. Da nga war a nekk benn nit ka xamante ne moo da nga waaw, très bien. C'est la justice. Nga jub, xam nga, xam lan mooy àdduna.
Mu ci topp.
Bi Moom boo xoolee gis nga moom chaque jour day banque. Muy humilité.
Mooy wàccee sa bopp.
Très bien, wàcce sa bopp. Chaque jour da ngay war di wàcc sa bopp. Ba ku la gis da lay bëgg a for.
Yow maître bi wala yow pratiquant bi?
Yow maître bi.
Ah, pratiquant bi moom.
Très bien, si, parce que pratiquant bi.
Ñun ñëpp.
Très bien, parce que yow maître bi, yow. Yow tey fekkee joxe nga tey par exemple, joxe matale nga sart yi. Automatiquement élève bi day roy si loolu.
Ah oui.
Élève bi da ngay dem ba jox ko si loolu.
C'est vrai.
Maanaam day nekk comme genre sérum. Mais tey nga nekk, bon, nga nekk maître, bon, nekk taxaw si kanam élèves yi, di def n'importe quoi wala boog bon am nooy comporter yeneen élèves yi. Élèves bu ñu génnee noonu la ñuy demee.
Ah oui, c'est vrai, comme dégg ngeen les grands maîtres Keneme wax, ñu jàppee ko noonu. Élève, maître bu nekk na nga war a comporter woo ak say élèves ci salle bi, da nga ko war a xam. Élèves yi tamit nan lañ war a comporter woo ak seen i maître. Déglu leen le grand maître Mor Mbaye expliquer ñu si tuuti si ni mu gën a gaawee rek, comme que temps bi xaw na ñoo xoj. Grand maître, maa ngi lay dégg.
Bon, donc dafa am lu may dëppaat tuuti rek ci ginnaaw loo xam ni grand maître papa dafa tolloon. Après da koo fàtte. Muy côté cancoon bi ak nancoon bi. Bëggoon na ko expliquer, mais xam na après da koo fàtte quoi. Waaw, très bien. Cancoon boo xoolee, mooy li nga xamante ni maanaam dafa war a oyof. Yaa ngi dégg, muy mel ni garab. Boo gisee garab, xob yi, nga gis muy ngelaw di dem.
Moom nu ko neex mu def yaramam.
Lu ko neex mu dem. Kooku mooy cancoon.
Ah, ok.
Yaa ngi dégg, su ma ko dee expliquer comme fi nga xamante ni moom la nature bi nekk. Moom mi ngi mel ni pël bi nga xamante ni mi ngi yor benn yetam.
Ah oui, c'est vrai.
Ay loxoom di dox di laccax laccax di dox. Kooku dara tëbee rek day oyof. Di tëb rek dem.
Nancoon bi, keneen ki.
Bu fekkee nancoon la, mi ngi mel ni baykat bi. Mi ngi yor ëlleeram. Mi ngi këdd tànk bi. Mi ngi bay, mi ngi dóor tànk bi. Loxo yaa ngi chargé. Tànk baa ngi chargé.
Ah oui.
Donc su wàccee day sonn.
Ah oui, c'est vrai.
Mais ki def cancoon moom ci souplesse lay dox.
Ok.
Léegi su ma ñëwee ci côté maître ak élève, xam nga kan mooy maître? Maître dafa war a doon baay. Maître cëru baay la war a yor.
Daa war a
Mi ngi mel ni baay bu nekkee ci kër.
Ah oui, temps bi.
Mooy toogal, def leen nii, def leen nii, nekk fa kilifa ba nga xamante ni moom moo war a yar xale yi. Def ci ñoom ay jikko ya nga xamante ni xale yi ci moom la ñuy roy.
Ah oui.
Kooku moo war a nekk maître. Élève, xam nga kan la war a doon?
Doom.
Élève moo war a nekk doom.
Ah ok.
Doom jox baayam respect. Jox ko cër.
Effectivement.
Ndax waajur kenn mënu ko
Kenn mënu koo fay, effectivement.
Yar bi nga mën a am ci art martial, mën nga koo am ca kër ga de. Mën nga ko faa am. Mais pour sa baay toog yar la fa carrément,
Day xaw a compliqué.
En général suñu baay dañuy liggéey, jigéen ñi lañ fay bàyyi.
Ah oui, c'est vrai, jigéen ñi moom mooy loolu noonu.
Da fay fekk mu lay éduquer. Kooku bàyyi la ci yow.
Di fa jaaraale di passage di nuyu sama yaay, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyu suma waa kër yëpp ak suma père, ñëpp ñoo xam ne maa ngi fay bàyyi.
Ci ji cancoon.
Chers téléspectateurs de la VFtv, ñu amaan mbégte bu baax ak contentement di ñëwaat ak yéen si seen biir émission seen art martial. Ñu mbokk yi, ñuy dalal nag suñu grand maître Baye Dame Top. Moom dafa xaw a def en retard, moom lañ doon xaarandiwaale le temps que ñu lekkaale suñuy ginaar ak yooyu noonu. Ñoom keneen di craté bu baax a baax. Ak grand maître Dame, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax.
Asalaamaaleykum sama gars yi, maa ngi leen di ziare, di leen bëggee, di nuyu waa BFTV, di nuyu sama gars yi, sama sifo yi, ku ci mel ni Metlay ak sifo Papa Keneme ak sifo comment dire, Mor Mbaye. Voilà, maa ngi nuyu sama gars yëpp, di leen bëggee, di nuyu waa Diourbel, di nuyu sama waa koñ Ndayane.
Ay ca mu ngi noonu, dégg ngeen li grand maître Dame wax, nuyu na waa koñam, nuyu ñu ñun ñëpp. Waaw grand maître, comme dañuy enchaîner rek, comme que temps bi bëriwul, comme ñu ngi woon ci débat comme maître nan la war a comporter woo ak élève am ci salle bi. Yow dirigeant salle nga, war ngaa xam nan la maître bi war a comporter woo ak élève bi, ak am au contraire tamit élève bi tamit nan la war a comporter woo ak maître bi nga xamante ni mooy def si moom xam-xam.
Waaw, affaire bi moom, maître bi moom dafa war a nekk koo xamante ne nii dafay respecter li muy def, te aussi day respecter élèves yi, respecter boppam, te aussi itam chaque jour élèves yi dafay war di gis ci moom référence loo xamante ni ñoom, voilà, au bon exemple, ndax ci ñoom la ñuy jànge, élèves yi ci maître bi la ñuy jànge. Kon maître bi dafa war a nekk nit koo xamante ne tout le temps dafay war di segg boppam, di xool boppam balaa muy def ay erreur.
Waaw, ay ca mu ngi noonu, dégg ngeen ko. Kon ni mu ko waxee, dafa mel ni ñoom ñëpp même kàddu bi lañ wax. Maître bu nekk dafa war a wane un bon exemple boo xamante ni que ay élèves am yi nga xamante ni ñoo nekk si moom war nañ ko si mën a roy. Maître bi warta nekk si salle bi di saaga, maître bi warta nekk ci salle bi di mandi, te xam naa loolu sax amu si, wala di wane ab mauvais exemple boo xamante ni mën naa am élève bi nga xamante ni mu ngi ci salle bi mën na ko si roy, te bu boobaa dina ko jural ay gàllankoor yu bëri bëri. Maître bi tamit wax nañ tamit maître bi wane bon exemple bi muy wane mooy que ni bu diggee élève bi sax ab dóor, na dóor élève bi parce que moo ko dig. Parce que bu boobaa bu ko diggee ay dóor te defu ko, élève bi tamit mën na jàpp ni loolu, ngeen baal ma, wax na maître bi wax na lu dul dëgg, kon fa lay jaaree moom it tàmmee foofu noonu wax lu dul dëgg. Ay mbokk yi, kon dañuy jaare foofu rek joxaat kàddu gi grand maître Papa Kene, parce que loolu liñ ci mën a wax bëri na, du jeex du xaaj. Kon ñu joxaat grand maître Keneme tamit mu am ay quelques mots yu mu ci rajouté waat, après ñu doog a dellusiwaat ci grand maître Dame. Grand maître, maa lay dégg.
Waaw, d'accord, grand maître Laye, ma dee nuyuwaat, di la ziaral bu baax baax a baax, di la bëgg waat aussi te si léegi ma joxaat kàddu, parce que liñ bëgg a wax yëpp bëri na, franchement parler, mais temps bi may ñu ko, temps bi xoj nañu ba nga xamante ne liñ bëgg a wax yëpp matalañ ko. Mais li ma fi ma bëgg a duggaat mooy li may conseil bépp parent ba nga xamante yaa ngi Sénégal, partout dans le monde, fépp foo mënti nekk, nga jël sa doom nga dugal ko si art bi naan Kung Fu Wushu, ndax yaakaar naa ne lu yàggul dara wax naa leen signification yi. Xam nga mu nekk la nga xamante ne dafa nekk lu am solo, parce que parent bi mënta matale éducation wu xale bi, parce que tamit bon dafa nekk la nga xamante ne dafa nekk si nit, muy le respect. Comme tey cinq vertus yi nga xamante ne ñun képp kuy pratique wushu moom ngay demee, wala le respect, droiture, confiance et la volonté, waaw, tout ça, ok, yaa ma gën a xam. Kon donc li may conseil bépp parent rek, ñu jël seen doom yi dugal leen ci art bi. Bon, yar bi gën a yokku aussi tamit discipline bi gën a yokku, ñuy xam ne yar bi ñu mën a am ci salle bi mënuñu ko am fenn. Bu dul dara seen xel dina gën a màcc, mais rawatina ka nga xamante ne élève la, seen xel dina gën a màcc, tout ça. Bon, dafa nekk la nga xamante ne daal, waaw, lu buñ ci xuusee rek, waaw, duñ ci du jeex daal. Waaw, ok, merci beaucoup.
Waaw, ay ca mu ngi noonu, dégg ngeen li grand maître Keneme wax tamit. Dañuy jaare foofu rek wiiri demaat ci le grand maître Baye Dame Top. Grand maître, yow yàgg nga si kung fu, comme par exemple fu nekk ñu ngi fay dégg grand maître Dame. Grand maître Dame, lan mooy secret bi? Kan mooy grand maître Dame? Loolu tamit bëgg naa tamit nga wax ñu ko mbokk téléspectateur bu Diourbel, rawatina sax waa art bi nga xam ma art bi ngay def kung fu, waa budokai yi nga xam ne ñu ngi lay seetaan, mën a comprendre kan mooy le grand maître Dame.
Waaw, grand maître Dame de élève la rek comme élèves yi rek, ndax moom dirigeant la rek, nekkagul grand maître, ndax dirigeant la, day jàng rek comme ni élèves yi di jànge, noonu lay jànge. Mais comme Yàlla dañoo nattu ñuy diriger depuis boobu léegi nag yàgg na, mais nag ñun daal élève lañ daal, comme ay élèves lañ, c'est-à-dire que ñun moom dañuy jàng nii rek. Yàlla def na nag demaguñu fenn nag, dañuy jàng nii, mais xam naa nag maître Dame moom élève la daal comme élèves yi daal.
Ah, ay ca mu ngi noonu, kon dégg ngeen ko, grand maître moom nanguwut a porter chapeau grand maître bi, kon boog nee na moom élève la bëgg a doon te élève la. Ah, dañ ko nangul rek, xam na ni dafa mel ni moom képp koo gis mu naan élève la, élève la, wala yi suuf humilité bi ñu doon wax sànq, xam nga ni kooku moom macha Allah mën na laa jàngal. Mais damay dégg benn histoire boo gars yi di expliquer souvent ci wàllum humilité boobu noonu, comme li ko grand maître Mor Mbaye waxee sànq, mooy sept boutons yi nga xamante ni ñoo nekk ci maanaam yëre bi. Am na benn histoire bu extraordinaire bu ma ciy dégg. Est-ce que mën nga ñëw, li ñu dese si temps bëriwul, defe naa dese nañu 5 minutes, war nga ñu see mën a expliquer tuuti?
Ablaye, loolu ne bu leen si waxee nañ ci sawar a dugg.
Ci ni mu gën a
Parce que boo xoolee tey, bon, yow mi pratiquant bi, yow mi athlète bi, bon, yow ñëw nga inscrit si salle bi, xam nga ñu wax la règlement yi ni mu demee. Bon, ñu ñëwal la communaux, ñu ngi si taamu noir, waaye noir boobu li ko war a mu ngi see dugg parce que temps may ñu ko. Mais sept boutons yi nga xamante ne war nañ ko kii pratiquer wushu bi war na koo am, si benn bi rek la ñu njëkkee, muy par exemple bi si suuf. Tey boo duggee si salle bi ba sol communaux bi, par exemple, boo war a njëkk a tëj muy bi si suuf. Bi suuf nag moom mi ngi tudd humilité, maanaam wàcce sa bopp, mooy première porte bi, mooy wàcce sa bopp. Déjà ba ngay dugg si biir salle bi, ba nga solee communaux bi, ba nga njëkk a tëj mooy humilité. Moom la ñu njëkk a jàngal, maanaam wàcce sa bopp fal si biir salle bi. Très bien. Léegi yi si kaw moom jaruñu si dugg parce que xam naa ne mooy le temps may ñu ko. Mais humilité boobu ba tey tamit si laay duggaat parce que c'est très important. Parce que tey humilité si la lépp xaj. Nga entraîné ba pare, nga entraîné ba pare ba desul lu dul ñibbi. Foofu dañ ne la si kaw ngay commencé tijji nag cette fois ci. Ok, di tijji di wàcc, di tijji di wàcc, di tijji di wàcc ba muccee ba bouton bu mujj ba mi ngi tudd.
Même bi ci kaw tamit moom humilité la encore. Ñaar yëpp moo tëj, moo tëj.
Bokku de.
Ah, ok.
Maanaam boo gisee ñu njëkkee humilité, ba pare bëgg a mujjewaat humilité. Maanaam booy dugg si biir salle bi, humilité nga fa duggee. Maanaam da ngaa dugg wàcce sa bopp. Maanaam nekk nga si biir salle bi. Maanaam di jël xam-xam bi, di jël xam-xam, di jël xam-xam bi. Xam nga sa xel di màcc, ngay commencé yëg sa bopp. Comme ça léegi nag pare nañ entraînement. Ma ne ipay bingo ci gars yi wàcc. Léegi par exemple dañ ne la nga commencé si kaw ubbi. Commencé nga si kaw, di wàcc, di wàcc, di wàcc ba si mujj ba. Ban nga njëkkee woon?
Humilité.
Suuf, humilité. Nga léegi nga wàcce waat léegi sa bopp.
Relax.
Yaa ngi comprendre? Wàcce waat sa bopp. Léegi nag tekki nga communauté bi. Ba ngay dugg, ba ngay aj communauté bi, da ngaa wàcc sa bopp. Ba nga koy tekki, da ngaa Kon yaakaar naa nit kooku noonu du jóg si boppam.
wàcce sa bopp. Ah oui.
Te lu gën a am important mooy que nit kuy wàcce boppam. Waaw, loolu daal laa xam.
Lu leer, lu leer, lu leer. Te defe naa ni sax Yàlla suñu borom mi nga xamante ni moo ñu sàkk, moom ba li mu soxla si doomu aadama bi mu wàccee muy mu OFT, parce que ku rëy sax dafa mel ni Yàlla ngay xëccool place am. Defe naa ne kung fu tamit si wàllum religion daf ñu siy jàngal lu bëri, dañuy jàngal yar ay teggin. Grand maître Dame, temps bi xaw nañoo xocce. Kung fu lan lay def si nit ak kung fu rawatina lan la def si yow?
Bon, kung fu moom li muy def si nit bëri na, bëri na trop, ndax kung fu moom war naa def si nit ki yar, te aussi war naa def si nit ki mu bëgg li muy def, te mu gëm boppam pour mu avancer, pour mu jëm si kanam. Ndax kung fu moom boo ci nekkee da ngaa war a am ngëm-ngëm, te aussi da nga war a bëgg li ngay def, nga gëm li ngay def, te aussi nga am respect ci mbedd mi, ci sa kër ak foo mën a nekk nga am fa respect, ngay joxe tout le temps respect. Kon kung fu li muy def ci nit moom bëri na trop, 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 trop. Li may mujj nag mooy maa ngi saluer sama grand maître, maître David, dama ko fàtte woon, maa ngi koy saluer bu baax a baax.
Di ko nuyuwaat encore de passage. Li ñu dese si temps bëriwut, defe naa ni kon dañ leen di jox rek ngeen wax sa mot de la fin, grand maître Keneme, comme ça ñu.
Waaw, d'accord. Man moom li may mujjee mooy li may conseil sama bopp, di ko conseil bépp maître ba nga xamante yaa ngi yor, yaa ngi diriger salle, di ko pratiquer comme ni mu waree, muy ngay doxalee ñett yi nii. Ñett yi, le fait que yaa ngi koy doxalee, doo mus a dugg si ay. Premièrement mooy c'est le savoir. Deuxièmement, le savoir-faire.
Troisièmement, le faire savoir. Waaw, may nuyu ne jege na. Waaw, ñett yooyu da xam naa képp ku koy comporter di ko doxee daal, liñ bëgg si wushu bi ak amour bi ma si am en tant que directeur technique de la district Diourbel, liñ bëgg dinañ ko doole.
Ay ca, ay ca, mu ngi noonu. Kon grand maître Kébé, dégg nañ conseil. Aca ñu enchaîner directement ak ce mot de la fin, grand maître.
Waaw, maa ngi nuyu gars yi, di béggee grand maître Mor Mbaye, di béggee sama gars yi, di béggee réalisateur bi, di béggee ñëpp daal, di wax ne suñu salle nag mu ngi nekk
Lycée Ndayane.
Lycée d'enseignement de Ndayane. Nekk foofu noonu. Kon nag ñun ñoo fa nekk di jàngale, di tegaat booy si kii bi, di leen jàngal arts martiaux, di leen yaraat daal, di leen jéem a éduquer comme ñu gën a xam lan mooy wushu daal. Ndax wushu moom dafa yaatu, ndax nee nañ kung fu moom yaatu na, mais wushu itam ab kii la ci biir daal.
Ah oui.
La ci biir wushu.
Ah oui, c'est vrai. Ah oui, c'est vrai.
C'est-à-dire que daal maa ngi nuyu gars yëpp, di béggee gars yëpp daal.
Ah oui, ñu ngi lay delloo ziar. Kon dafa mel ni ñi ko wax bëri di fa jaaree rek di nuyu suma téer El Hadj Ndiaye, maa ngi lay ziar bu baax, di la kontaane bu baax. Man sama mot de la fin leen rek la, maa ngi bëggee suñu waa kër, di bëggee waat sama yaay, di bëggee suma rakk yi nga xamante ni ñoom laa bàyyi kër ga, di bëggee ñëpp ñi nga xamante ni waa Ndayane, waa Diourbel, képp koo xamante ni kung fu ngay def, képp koo xam ne karaté, taekwondo, art martial, maanaam ñëpp bàyyiwuma kenn, maa ngi leen di ziar bu baax a baax a baax. Di fa jaare di dugg xaw suñu équipe technique bi, kii di Fallou, suñu réalisation nekk si réalisation bi, ab kii fa Cheikh Seck, Cheikh Sy di moins nekk si montage bi. Maa ngi koy ziare bu baax a baax, di leen jaajëfal, di leen jox dig daje ba beneen yoon ci même heure bi seen biir émission seen art martial. Ok, bye.